Ngir yombalal leen ngeen mën di jot information bu wér te wóor ci anam yu mu gën a gaawee. Loolu tax na Sénégal Actu gën a joyantiwaat application bii di Sénégal Actu, te ngeen mën ko télécharger ci Google Play wala Play Store rek. Xibaar dootu la rawati, di nga bokk ci ñu koy njëkk a am, mën a bouger ak moom en toute liberté, ndax rek mooy application bu lay informer lu jëm ci wàllum économique, politique, santé, culture, sport, people, maanaam daal bàyyiwul dara. Application bii, télécharger ko daal mooy lu wóor.
Ay nit nag bu ñu nekkee di liggéey, sagam ay nit ñu bokk ndey ak baay ñooy réeroo, sàkkatuma ay nit ñoo xam ne ku nekk da nga am foo jóge ak sa éducation bopp, ñu ñëw daje fi di liggéey, bokk wërsëg bi. Ndiaye Dos, biñ may fal coordonnatrice des rédactions de D-Médias, borom kër gi diine suñu kilifa di Bougane, moom la fal coordonnateur adjoint, mu nekk sama adjoint. Ndiaye Dos xoolul ni moomu njëkk ci liggéey bi, xoolul ni tamit mooma mag. Décision bu ma nar a jël, bu ma ko woowee téléphone pour laaj ko avis am, daf ma ne: "Evelyne, loo def baax na, moi je te fais confiance." Xoolul benn yoon que moom ëppoon expérience, xoolul li tamit benn yoon que moom a mag. Bu ma demee ba jàkk ba woo ko téléphone, mu ne ma: "Y a pas de souci, man xam naa soo ma woowee rek, c'est parce que tu es dos au mur, mais sinon tu déroules sans problème." Mësut a discuter décision bu ma jël, amut benn yoon. Ndiaye Dos moo ma mënoon xool xam ne am na lu ma metti, mu bàyyi ba kenn newul sama bureau, mu ñëw dugg si, ñu discuter, waxtaan. Ndiaye Dos, maag moom relation bi ñu am, xëy na des médias moo ñu boole, mais des médias dafa dem ba boole ma, boole samay njaboot ak moom. Amuloon sens interdit sama kër. Muy feetu jullit comme feetu catholique, noonu la ñu doon demlante, noonu lañu doon jokkalante, ndax loolu la ma ji. Dem na ba sama doom bu mujj bi, ba ma accouché ba génn, daf may naan: "Ana Dos Junior?"
Ndeysaan.
Mu nekk yéene boo xam ne xëy na bëggoon na sama doom bu mujj bi ma tuddee ko ko. Ndiaye Dos ba bu muy dem Espagne, Dos Junior lay laaj.
Ndeysaan.
Saa yu ñu waxtaanee pare, mu ne ma: "Nuyul ma Dos Junior", wala il prend toujours de ses nouvelles: "Ana Dos Junior?" Du ko wooyu mu turam. Man tamit ma nangul ko ko, xam ne loolu la bëgg.
Wallaay, wallaay, wallaay.
Ndiaye Dos bi mu commencé di feebar, di absenté, duma ci teg baat. Bu ma woowee téléphone na ma bul ma programmer semaine bii di ñëw, dinaa jël quelques jours, duma ci doon teg baat, parce que dama xam ni liggéeykat la.
Waay waay, absolument.
Dama xamoon ni Ndiaye Dos liggéeykat la, il triche pas.
Tout à fait.
Moo taxit fu ma woowaan téléphone na ma j'ai besoin de tant de jours parce que dama war a am consultation yu ma war a def, parce que dama war a am ay analyses yu may def, rapidement dama doon diligenté kaawam, parce que je savais que c'était quelqu'un qui ne trichait pas.
Absolument.
Ba bi mu commencé di jeex, dama ko seetlu, je lui ai fait la remarque, ma ne ko: "Dos, yaa ngi jeex, tu maigris, qu'est-ce qu'il y a?" Mu ne ma régime bi la ak diabète bi. Mais moi je savais. Ba benn jour mu ñëw sama bureau, soogay wax ak man. Bi mu commencé feebar, may déggante ak moom téléphone, kenn gisatu ko ci kër gi. Ku ma gis: "Evelyne, ana Ndiaye Dos? Ndiaye Dos fu mu ne?" Ma ne dafa feebar, mu ngi ñëw.
Ndeysaan.
Toog na un mois ak tegal, tegul tànk ci kër gi. Ma toog benn jour ay midi, ma toog sama bureau man donc, ma jékki-jékki ma may Ndiaye fël buntu bureau bi rek, daw si dugg si, na ma: "Evelyne, jógal, Ndiaye Dos ñu ngi nii, ñu ngi koy andi, il va pas bien, daw sil." Ba may jóg ne damay daje ak Ndiaye Dos ci buntu bureau bi laa taseeg moom.
Dëgg la.
Mënuloon dox, ñu ngi mu ngi jël benn fulaar wërale ko kanam gi yëpp, on voyait même pas le visage. Ibra Fall moo ko téye ak si boobu.
Ndeysaan.
Ma jóg bàyyi ko mu toog sama chaise. Mu ngi ànd ak rakku papam bi nga xam ni xaritam la, ndax ñoo tolloo, ñoo yàgg nekk. Ma bàyyi ko ba mu toog ba noppalu.
Ma commencé di ko sëpp. Ma ne ko: "Ndiaye Dos, je t'avais dit, boo soxlaa un papier wala nga soxla benn signature wala prolongement, Ndiaye Dos, wooteel ñu defar ko. Soxlawul ngay déplacé wu di ñëw ci sa état, parce que nit ñi buñ la gisee seen xel dina ñaaw. Éviter nit ñi gis la nii." Ndiaye Dos, ma sëpp ko lu yàgg, mu sëgg. Sëggiwul xool ma. Dafa jékki-jékki sëggi, fixé ma ci bët. Na ma: "Li nga wax yëpp xam naa ko, waaye yow mii yaa ma fi andi. Yow laa ñëw tàggu si, yow laa ñëw gis si." Ma ne ko: "Loo, Ndiaye Dos, loo may tàggoo? Lii feebar kese la." Si la ma nijaayam bi wax, rendez-vous la ñu jógee fan. Ma ne ko nañu ñibbi. Mu ne ma dee du ñibbi. Mu ne ma naa ko dugal ci taxi, il faut que mu ñëw gis la.
Ndeysaan.
Ma ne ko: "Kan moo la wax loolu? Ndiaye Dos, di nga dellu siwaat ñëw liggéey si. Lii feebar kese la. Bâtiment bi nga nekk di xool, di nga ko gisaat, di nga doxaat ak say tànk ñëw liggéey si." Rek mu sëgg, commencé jooy.
Ndeysaan.
Ci la ma nijaayam bi Ousseyn, ma ne leen dem leen ngeen ñibbi parce que naaj na, il était 13 heures. Ñoom Ibra Fall jàppaat ko ak Pape Manta Mbuub pour mu wàcc escalier yi. Ba ma wanee ginnaaw la sama xel ñaaw. Ma jël sama téléphone filmer ko.
Ndeysaan.
Filmer ko ba ci suuf. Gis nu muy wàccee escalier yi. Ba ma ko dugalee ci taxi bi, ñu nag Simon yëpp. Ndiaye Dos taxaw ci fenêtre bi, daal di xool bâtiment bi.
Ndeysaan. Oh.
Xool bâtiment bi, xool bâtiment bi. Ma ne ko: "Ndiaye Dos, lay def?" Mu yëngal boppam, daal di jooy.
Ndeysaan.
Ci la taxi bi démarré.
Ndeysaan, ma ngay tàggoo boobu, ndeysaan.
Ba bi ñuy buñ koy hospitaliser clinique ba. May dem di toog di waxtaan ak moom, di wax ak moom ba nu muy demee Espagne. May continuer di ko dégg. Semaine bii passé yëpp, ñeenti nit ci kër gi topp nañ ma: "Evelyne, woowal Ndiaye Dos, suñu xel dafa nekk ci moom." Muy Sira, muy Ndeye Khady Thiam. Ku ci nekk naa ma: "Evelyne, woowal Ndiaye Dos, xamuñu lu xew, mais temps yi suñu xel dafa nekk ci ñoom." Mais mënuma leen woon a wax nouvelle bi ma xam ci Ndiaye Dos. Ndax man ci sama bopp tamit mënuma ko woon gëm. Yaakaaroon naa ni dina jóg. Parce que bi mu demee tane woon na. Mu ngi doon waxtaan. Te xaw ma woon ni lii mooy am.
Ndeysaan.
Ndax vendredi bii passé, bi ma fiy jógee, Simon rek laa woo sama bureau, wax ko li ma xam ci Ndiaye Dos, ndax xool naa rédaction bi, mënuma leen ko wax. Ndax ñu ngi may xoolee ay bëtu jox ñu une bonne nouvelle de Ndiaye Dos, loolu lañ doon xaar ci man.
Tout à fait.
Simon laa woo sama bureau, wax ko li ma xam ci Ndiaye Dos. Moo taxit nouvelle bi tey.
Massa Evelyne Madioba, ñu di la.
Ngir yombalal leen ngeen mën di jot information bu wér te wóor ci anam yu mu gën a gaawee, loolu tax na Sénégal Actu gën a joyantiwaat application bii di Sénégal Actu, te ngeen mën ko télécharger ci Google Play wala Play Store rek. Xibaar dootu la rawati, di nga bokk ci ñu koy njëkk a am, mën a bouger ak moom en toute liberté, ndax rek mooy application bu lay informer lu jëm ci wàllum économique, politique, santé, culture, sport, people, maanaam daal bàyyiwul dara. Application bii, télécharger ko daal mooy lu wóor.